Dama bëggoon a xam instant bii nii, comme yéen ñi nekk Sénégal ni ngeen tiitee par rapport ak ñun fii Europe, fii France, Espagne, instant bi nit ñi nelawatuñu, du télé yi, du ministre yi, du président yi, kenn nelawatul en fait. Ñoom ñëpp dañoo toog ci comme ku toog ci nen. Yéen ni
Yow fan nga nekk nii? Yaa ngi fan nii? Ban réew nga nekk?
Instant pour l'instant nii maa ngi nii Espagne.
Li ma lay wax daal, boo fa amee sa alal, sa xaalis, sa compte banque, nga dugal ko alal, fexeel nga génnee sa alal bi yépp, nga yónnee ko Sénégal. Mooy premier conseil bi ma lay conseillé. Lépp loo xamante ne yor nga ko fa, loo xamante ne yaa ko fa liggéey, nga dugal ko ci benn banque espagnole, fexeel nga retiré ko ci semaine bii. Boo ko mënta bàyyi sa kër, nga bàyyi ko. Boo ko mënul, nga envoyé ko mu ñëw Sénégal, parce que bés bu guerre bi tàkkee, banque yi dañuy tëj, seen xaalis bi da ngeen koy ñàkk. Kon ku nekk France, nekk États-Unis, nekk Suède, nekk Belgique, nekk Amérique, yor alal, yor xaalis, loo mën a retiré nga yónnee ko Sénégal, même su nekkee mënoo ko yónnee say waa kër, ba ma ko mënee yónnee, ma dencal la ko, parce que bu guerre amee man du ma dee. Ma nga envoyé ma ko ma sama compte banque, ma dencal la ko ba nga ñëw Sénégal, nga yónnee ma alal ji nga dajale Espagne, nga jox ma ko, ma dugal la ko sama compte banque. Man maa ngi nii Sénégal, boo ñëwee ma delloo la sa alal, sa xaalis, te du ma ko sàcc. Ngay fexe yónnee ko, boo ko mënut a joxe seen waa kër, parce que bés bu guerre bi tàkkee, xoola kii naan non, man ñun dañoo sérieux, xam nga man du ma sàcc alalu jàmbur, kii mën na am.
Ah mais defal ndànk nag, jome kay jome ko ñetta daa yàq deru patriote yi, def ci ndànk de ah.
Non, solution, xam nga gars yi ay solution la ñuy joxe. Xam nga sénégalais xamul solution. Ñun dañoo nekk di joxe ay solution. Lii du bu nekkee lii may wax gars yi solution la. Man en tant que futur maire Kaolack en 2027, solution laa koy jox. Sa compte banque yi am na xaalis Espagne.
Bah oui.
Ah, loolu fexeel nga génne ko. Am ngay mbokk Sénégal?
Si.
Ah, fexeel nga yónnee leen, parce que sinon da ngay ñàkk de. Fexeel nga retirer sa xaalis, même su nekkee tuuti nga fay bàyyi, loo mën a yónnee Sénégal say mbokk, nga fexe nga yónnee ñu téel la. Boo amee kër, nga jënd kër Sénégal. Boo amee boutique, nga investir Sénégal. Nga xam ne guerre bi bu ne tuy, Jomo Kenyatta bu yónnee ay avion, nga mën a yëg ci avion bi nga ñëw si Sénégal, parce que Jomo Kenyatta dina yónnee avion te pare na pour xeex ak américains yi trop. Jomo Kenyatta, Diomaye pare na pour guerre de, te day guerre bu, parce que Diomaye bu naree guerre, ñëpp lay génne, ñëpp lay jëlee. Dina jël gars yi nekk France, dina jël gars yi nekk États-Unis, te pare na pour xeex, te day xeex. Ni ma ko gisee caaxaanul.
Non, moom amul fit.
Waaw.
Amul fit, bandi pale la.
Waaw, loolu daal laa la bëggoon a conseil. Bu nekkee amaa nga beneen question wala nga wax.
Beneen question bi kay mooy benn bi rek, mooy Europe gi ñëpp a tiit, ñëpp la seen fit yi dem.
Ñëpp a tiit de.
Ñëpp a tiit.
Ñëpp a tiit de.
Ñëpp a tiit, kenn du nelaw, kenn du nelaw.
Ñoom lan la ñuy waxtaanee foofu? Lu ñuy gën a waxtaanee foofu jamono ji?
Instant bii nii ñoom li ñuy waxtaanee mooy navire Russie bi ñu téye noonu.
Waaw.
Instant bi nee nañu Russie day réagir, te bu réagiré mooy troisième guerre mondiale, parce que président wu Corée bi moom tamit dafa wax ne moom dafa bëgg a réagir nii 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 daar daar, parce que
Waaw, yow tëjal
Donald Trump dafa yaakaar ne moom moom adduna bi, moom jiitewul adduna bi, parce que États-Unis kese la jiite, mais mënul diriger adduna bi yëpp, c'est impossible, te moom du ko nangu. Nee na ko il suffit que def claque du doigt, ma yàq sa adduna yëpp. Moom loolu la ko menacé tey tamit loolu la ko waxaat. Nee na ko nga def benn claque doigt, mooy sa adduna yëpp yàqu na, yow sa biir dëkk. Moom instant bi nag moom bëggu cee boole Corée du Nord, parce que xam na ne kooku dafa dof, te kooku moom boole na ci boppam ba pare, parce que moom moo ngi noonu placé ay kii moom it.
Gis nga de, kon yow nag vraiment yow man yow soxna si bëgg naa la trop, parce que genre jigéen yu mel ni yow laay wër, parce que nekk di topp ay cas kese, fexe leen xam lan moo xew jamono ji, mais ngeen topp ay cas, ay cas ba bali tàkk, fekk leen ci cas safara.
Non, ouais, on est en Europe. Tu es obligé, parce que instant bi télé yi fépp lépp noonu la ñuy waxtaanee. Ba ci TikTok bi ñëpp moom la ñuy dugal, parce que kenn toogul ci jàmm.
Sénégal man kese maay waxtaanee li jamono ji. Sénégal man kese maa comprendre affaire yi. Fu ne ñu bëri ñu ngi nelaw, ñu bëri ñu ngi nelaw.
Dafa ñu gën a jàppale TikTok bi instant bi kenn nelawatul, parce que nit ñi kenn mënul nelaw fii Europe, ñëpp a ngi bàyyi xel ci li xew. Parce que on sait jamais, à tout moment dara mun na la yee. Kenn nelaw ci jàmm.
Bul nelaw de, parce que missile yaa ngi tàkk instant yi, bu dara mën naa xew rek. Fekk yaa ngi nelaw, gaa yi reyante seen biir, nga ñàkk. Léegi bàyyi ma jël keneen da kii ñëwal, ki nekk ci kaw, Preli Ama, Preli Ama ñëwal. Ama, tëjee sa micro après Alas. Preli lan, Preli Ama ñëwal. Alas ñëwal, Alas tëjee sa micro. Alas, gars yi toppatee leen ngeen partage live bi. Alas ñëwal, Alas tëjee sa micro.
Ok, tijji naa, maa ngi nii. Salaamaaleykum.
Tu as 2 minutes, gars yi bu gaaw waay.
Waaw, man li may njëkk wax mooy dama lay gërëm, santaat la, parce que keroog sa live bi nga mujj def, yéegoon naa ba gërëmoon la, ne la dimbale nga ma ba tax la sawar naa di suivre quoi si yeneen yu bokkul ak yeneen.
Waaw.
Voilà, jërëjëfal la, yal na la Yàlla defal jàmm ak tawfeex, macha Allah.
Amin, amin.
Sa live seet naa la trop, parce que saa bu ma koy déglu dama siy jëriñ njëriñ, daf may gën a motiver pour ma gën a gëstu quoi, gën a xam.
Gëstu naa, xam naa.
Gars yi, tapote leen ngeen partage, jox leen cadeau kër gars yi, na gaaw waay, tapote leen waa mu gaaw, gars yi ngi ko signalé de. Waa Alas.
Gëstu naa lu bëri.
Na gaaw gars yi.
Gëstu naa lu bëri, maa ngi suivre lu bëri. Man keroog boo xoolee mooy live bi Gambie bi yéegoon bañ tànc ko. Man maa njëkk a dugg, maa njëkk a wax, mais man fi Gambie bi nekkoon fa laa nekk. Gambie bi fi mu nekk fa laa nekk. Dëkk bu mag bi ngeen di coow nii fa laa nekk. Maa ngi nii di liggéey. Mooy damay ko wax bi.
Jërëjëf Alas. Léegi daal di ñëwal, daal di ñëwal, vas-y. Merci mon frère Alas. Ah, fi nga nekk dafa xaw a am bruit. Aca mu gaaw, Dadi. Dadi, tu as 2 minutes nag. Aca mu gaaw.
Monsieur le maire de Kaolack.
Waaw, monsieur le maire de Kaolack, incha Allah.
Félicitations. Man nag, man du man nëbbu suma bopp, man journaliste la fii si France, ok.
Aca, na gaaw, na gaaw, tu as 3 minutes, mu gaaw.
Dam la seetaan te sa thèse lay soutenir au fait. Lu ngay wax nii, lu dëgg bu wër peng la, te yow lu ngay traité, média yu nekk Sénégal traité wuñu ko, te mu jaaxal ma lool. C'est la première fois may tombé si sa live au fait, en quelque sorte. Ma bëggoon laa féliciter nag si lu nga wax. Am naa yu bëri, ay idées yu bëri yi nga xam ne xam naa ko. Man journaliste politique laa fii si France en fait.
Ah, journaliste politique nga ci France. Ban organe nga nekk ci France? Ban organe?
RT laa nekk. Ma créé suma organe bopp yàggul bu tudd Trait d'Union Média. Man maa ngi RT France.
RT France, macha Allah.
Maa ngi RT France, maa ngi aussi AFP, Agence France fii, mais ma créé suma propre média am na un mois bu tudd Trait d'Union Média. Yow Baye, xam naa dinañ waxtaan après.
Macha Allah. Non, après nañu waxtaan ci suuf man ak yow.
Mais comme 3 minutes laa am, dama la seetaan. Ah, franchement mu jaaxal ma lool, parce que journaliste yi nekk Sénégal ñoom traité wuñu sujet yooyu. Lu nga wax effectivement, kii def na lii, Sonko def na lii, yooyu la ñuy traité. Donc échiquier international bi, wax dëgg Yàlla, lu nga wax yëpp, billahi al azim, dëgg bu wër peng la. Je te jure, man journaliste politique laa fii, te dama bëggoon soutenir parce que dama bëgg ci yow en tant que Sénégalais, ma gis sama frère.
May leen ko ay kër, gars yi, may leen ko ay kër, ay fleurs, parce que c'est un Sénégalais nekk journaliste France, nekk Sénégalais di liggéey ci média France. May leen ko ay kër pour reconnaissance bu mu am envers ñu. Na gaaw, merci mon frère.
Mais ma soutenir franchement si lu ngay def, lu am solo la. Ñii bu amul rus, amul lenn information, da nga koy taataan dem wuti ko. Boo gisee ki nga xam ne sax même bu du spécialiste, bu nga xam ne jàngul école wala génnul si école bi, mu koy def, soutenir ko, demal si moom, bu ci ruus, parce que yi ngay wax nii lu leer peng la. Commando Baye, je te jure, man c'est la première fois ma lay seetaan. Ah, mais thèse bu nga soutenir ni, sauf tam nga benn affaire ba nga xam ne Russie peut-être sûrement que am na benn satellite bu ñu sànni si jaww ji tey aussi. Donc peut-être sûrement que yooyu tamit échappé na la tuuti. Loolu tey la am te mais lu nga wax.
Mais aca, ñëwaatal ci satellite bi nga ne Russie tey dafa envoyé benn satellite.
Exactement, ñoom def nañ ko ay booru 17 heures, 17 heures 45 yooyu, quelque chose comme ça. Te lu nga wax effectivement, fu mu toll nii kenn waru fi nelaw, dara waru fi fu mu toll nii. Mais dafa am beneen problème bu nga xam ne Trump dafa comprendre ni Russie ak Chine ak Iran ak Corée du Nord, donc ñu ngi def benn complot ci kawam. Moom loolu la sentir. Léegi mu jëm a naxante, mu gis ni bëgg a xëcc Russie pour affaire problème mu Ukraine bi, bëgg a naxante ak moom pour que Russie topp ko moom, mais mu xam ne Poutine du ko def.
Fatou, merci ma sœur.
Léegi nag mu ne xaaral ma contrarier Poutine, dem Venezuela bu nga xam ne gars, c'est vrai lu nga wax tamit, moo ëpp pétrole ci monde bi. C'est pas du benn pays rek, mais ci monde bi. Mais léegi comme que ñoom seen pétrole dafa diis te pour raffiner ko problème la, mais am na technologie yu bees yi nga xam ne daf leen di permettre en fait fu mu toll nii pour ñu raffiner ko très rapidement en fait. Donc Trump xam na loolu. Léegi mu contrarier, mu dem wut fa benn problème ba nga xam ne xam na ne Iran foofu lay xëccee lu bëri, Chine fa lay xëccee, truc, comment ça s'appelle, Russie fa lay xëccee. Léegi nag mu ñëw fekk si leen si seen terrain, ñoom naan leen léegi seen baay moom laa soxla, bu ma ko soxla. Dafa am benn guerre hybride ba nga xam ne moo nekk seen diggante te kenn du wax, kenn du wax instant bi nii. Donc gars yi dañuy jëfe rek. Léegi nag Trump bu mu xamee ni fu mu toll nii moom amatul beneen doole ba nga xam ne te Européens yi faalewu leen, te Européens yi bëgg nañ dugg si affaire bi te xamuñu nu ñu siy duggee. Donc ñoom ils s'en foutent, de toute façon faalewu leen. Léegi nag mu harcelé Vladimir Poutine, wax ko ni fu mu toll nii moom am na missile, yeneen missile yi nga xam ne mu ngi koy teg si wetam. Donc am na beneen bateau yi, am na ay, comment ça s'appelle, c'est des bateaux transat, c'est ce qu'on appelle, xam nga nu ñu koy waxatee si wolof. Am ay armes yi nga xam ne fu mu toll nii donc ñu ngi pare.
Ñu ngi jàkkaarloo ak Russie, te Russie musu ko xam. Mais Russie dem na ba xool information yooyu ndax dëgg la wala dëgg, parce que fu mu toll nii Poutine reetaanutul ak entourage am, parce que wax na leen si discours am, nee na lu am Venezuela du waa Venezuela rek. Dafa ne généraux yi nekk Venezuela ñoom ñoo sacrifié seen président.
Surtout.
Voilà, ñoom ñoo sacrifié seen président, te loolu du amee ci moom ci dëkkam. Donc Trump, kii Trump, lu muy wax yëpp ay sóob la, day fen. Mais lu nga wax tamit dëgg la, parce que moom fu mu toll nii dafa ragal guerre mondiale. Bëggul, c'est pas parce que amul armement yi nga xam ne mën na ko def, am na soutien, mais guerre mondiale bi lay bañ. Xam na ne am na ay innocents yi nga xam ne, comme ni nga ko waxee, ñuy dee yi nga xam ne jaru ko.
Exactement.
Jaru ko. Donc fu mu toll nii Chine effectivement ñoom tamit ñu ngi négocier, ñi naan kii dof la, bu leen ko topp. Mais waa ji moom, waa ji il n'en a rien à cirer en fait. Dafa mel ni comme président bu nekk suñu dëkk bi fii, moom 2027 bi yoonam nekku ci te bëggul doon génn président. Ba pare nag am na ay questions yi nga xam ne da ngay posé wu xool, xam nga monde bi nu muy doxee si boppam. Ñun ñu bëri xamuñu nu mu demee, mais dafa am ay link yu bëri, ay mafia yu bëri yu ko tënk. Bugguma wax tour bi parce que xam naa ni voilà muy loolu. Bugguma.
Non, boo ko waxee gars yi dañuy tëbal live bi, mën nga def code rek, mën nga ko
Voilà. Donc problème bi loolu la. Dafa am ay affaire, enjeu yu bëri yu nekk ci biir. Malheureusement, c'est dommage, mais xam naa ni fu lu nga wax moom la ñuy mujjee. Instant bi daal, ku am xaalis wala ku am alal fii ci France wala ci Europe nga nekk fii, jëlal sa xaalis nga renk ko. D'ailleurs am na ay ci pays européens yi amoon na ay fiches yu ñu doon joxe, muy Allemagne, muy fii ci France, ñuy avertir gars yi. Ça fait plus de 2 mois d'ailleurs ñu ngi joxe yooyu ay pamphlet la yi nga xam ne dañ leen ne boo amee xaalis, ku nekk na nga yor xaalis liquide ba nga xam ne da nga koy denc. Ça a commencé par ça. Mooy yàggul sax am benn général bu nekkoon France fii mu ne nañ préparer doomu français yi pour que ñu dem defi guerre, ba français yi yëpp génn. Man mii suñu bopp def nañu ay émission fii, wax ko ci télé bi, wax ba gars yi wax naan léegi ñoom na sacrifier doomam. Dañu ne Macron moom amul doom, moo tax muy bëgg a sacrifier doomu français yi. Te effectivement, commando Baye, man damaa bëgg ci yow, du ma sori, mais.
Mais man aussi maa gën a bëgg ci yow, Dadi. Parce que xam nga ça fait Xam nga lu ma tax ma wax la ko, man ça fait plaisir ma gis benn journaliste sénégalais bu nekk ci RT France, en même temps nga yor sa média bopp, nga dugg ci sama live.
Man damaa bëgg ci yow, dama franchement pour wax la dëgg.
C'est la première fois dans l'histoire. Bien vrai que comprendre nga géopolitique te xam nga géopolitique, te lépp li nga wax yàgg naa di ko wax gars yi, parce que dama ne presse Sénégal, média Sénégal, gars yi baal ma, mooy promotion de la médiocrité mooy Sénégal.
Non mais vraiment.
Sénégal, man ñaata journaliste ñoo may woo di ma laaj ay xibaar, barke Cheikhou Tidiane.
Mais loolu war.
Ñaata journaliste ñoo xamante ne man ñoo may woo di ma laaj lan moo xew. Dama naan yéen nan ngeen mën a nekkee ay journaliste ba pare man commando Baye ngeen may laaj information, xamu leen sax li xew ci àdduna bi lu dul cas. Journaliste Sénégal bu ñu la waxul Abdou Nguer, waxuñ la Jomo Kenyatta, waxuñ la Macky Sall, waxuñ la Sonko égal à zéro, fait divers. Ça fait très mal. Tey boo xoolee les médias américains da ngay kontaan. Quand tu regardes les médias américains, quand tu regardes les médias français, quand tu regardes les médias russes, cause merci ma sœur, quand tu regardes les médias arabes da ngay bëgg. Mais seuls les médias sénégalais ñoo nekk ci cakaay, wax lu bon, lamb kaa, maanaam comme ay tiktokeur. Journaliste sénégalais comme ay influenceur, comme ay tiktokeur. Après ça me fait mal. Kon gis nga li nga wax li nii, li ma ci dolli mooy, est-ce que tu sais que même Poutine tey bu validé woon, kon guerre bi tey lay am, parce que sous-marin nucléaire
Mooy loolu leer na.
bi nga xamante ne moo escorté woon Bella 1, maa ngi koy wax sànq, tey bu ko joxoon ordre, kon jamono ji adduna bi tàkk na. Kon jamono ji Te loolu la gars yi xamul, parce que bi ñuy jàpp pétrolier russe bi boobu, sous-marin nucléaire baa ngi ci wetam.
Effectivement. Exactement.
Mais français
ñaari sous-marin yaa ngi foofu. Ah, sous-marin États-Unis mu ngi woon foofu, mais sous-marin russe bi tamit mu ngi woon foofu. Ñoom ñaar yëpp ñu ngi woon, am na ñaari.
Moom laa lay wax, tous les deux sous-marins ñu ngi woon côte à côte.
Exactement.
Tous les deux sous-marins même demandé nañ sax ay ordre Russie, moom laay wax sànq. Ils ont même demandé des ordres.
Exactement.
Poutine ne jaru ko, Poutine ne jaru ko.
Non mais
Poutine dëgg bal bi.
Non, exactement, commando Baye, man xam naa du ma sori, xëy na am na ñeneen ñi nga xam ne am nañu xam-xam bëgg truc.
Non, non, mun nga rester. Ah, xoolal, mun nga rester. Boo amee, boo mun nga tëj sa micro nga rester. Boo amee loo bëgg a intervenir, nga intervenir balaa 40 yi.
Non. Non, non, grave, bàyyi ma bàyyi leen, comme fii guddi na, il fait 3 heures du matin, mais dama tombé si live bi rek, nelaw ma, mais franchement damaa bég ci yow. Xamuma la, mais damaa dégg rek ngay développé thèse bi, ma suivre la, vraiment ma kontaan ci lool lool lool, parce que man sénégalais laa, dëgg la, mais journaliste laa fii, mais bu ma gisee Sénégal, journaliste yi nekk Sénégal mënuñu traiter information comme nu mu waree, gënuma leen, ah, gënuma leen jàng, gënuma leen xam. Xëy na fii ñëw naa, man am naa chance peut-être sûrement jàngaat ci yeneen école fii, loolu yëpp amul solo, mais information boo koy taataan wala boo koy dem jëli, bul xeeb nit, parce que yow lu ngay génnee nii, sëñ bi, man damay déglu information Sénégal tout le temps, damay déglu RTS, damay déglu yeneen chaîne de télévision, wallahi al azim développé wuñu ko. Moo tax ma ma kontaan si yow, ma kontaan vraiment, ma ne kii live am, il faut ma dugg ma présenté wu.
Non, mais parce que xam
Je suis très fier de toi, mon frère, continue ni nga mel, te bu la si kenn wàccee li ngay wax, man mun naa ko seede fii, wallahi al azim, dëgg bu wër peng nga jox. Bu ñu amoon ñaari cinq journalistes yu mel yow comme Sénégal, mais macha Allah, taarikàlla, loolu rek laa mënoon lu may wax. Ngeen baal ma rek, maa ngi jégalu, bëgguma jël truc bi lu bëri quoi. Bon, léegi suma média bu bees bi, Trait d'Union Média la tudd, Trait d'Union avec S.
Waaw, léegi qu'est-ce qu'on va faire? On va échanger contact.
Y a pas de problème, n'hésite surtout pas.
Léegi man Envoyé ma message sur TikTok, je vais te laisser là-bas.
Dinaa la envoyé.
Laisse-moi ton contact sur TikTok. Après man je vais te laisser mon numéro.
Y a pas de problème, dinaa la ko bàyyi. Allez gars yi, ngeen baal ma, xam naa jël naa seen temps bi yëpp, mais franchement, Commando Baye, c'est à suivre. Merci beaucoup, mon frère. Allez, salaamaaleykum.
Ok, merci, merci notre frère Dadi, c'est un grand journaliste nekk ci RT France. Ça fait plaisir, ah, mu dugg mu confirmer tous les informations yi ma leen jox, parce que ça fait plaisir aussi ñun en tant que même su nekkee on fait de la science politique et voilà, di def ay géopolitique, géostratégie, ko jàng, ñu xam ko, maîtriser ko. Mais tey journaliste sénégalais bu nekk RT France bu duggee, nekk kilifa rek, responsable, dugg confirmer lépp lu ñu leen jox comme xibaar, ba pare di attaquer ay certaines presse Sénégal. Am na nag ay journalistes sénégalais, macha Allah. Télé bi ma nekk, Walfadjri, Walfadjri, bu leen fàtte, chaque matin 9h 12h, émission matinale plus sama émission bi may def Walfadjri. Am na télévision Walfadjri ay journalistes yu xam géopolitique, macha Allah, ci sama télé Walfadjri. Léegi damay ñëw ci Iba. Iba, looy wax ci mbir mi? Iba, Iba, yow dafa mel ni police nga de.
Yaa, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, ne ko commando, mes respect.
Waaw, mais respect, maa ngi bëggee Iba, Bamba Saliou, Balake, Koli Tengala ak Fatima. Iba, yow yaa ngi fan nii jamono ji?
Ne ko man maa ngi États-Unis, te je suis policier ici aux États-Unis.
Ok, excellent. Iba policier la nekk États-Unis, dugg ci live bi. Kon je pense que loolu ndam la lu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy information bu sénégalais war a xam fu àdduna bi toll, parce que am na ay xibaar te courage bi mu am nekk policier biir États-Unis, affiché wu nii ak tenue bu nice, tenue bu jekk. Te lu ma gën a neex ci Iba, wolof yi dafa leer nañ, nekk fa di jëme ay wolof ñoom balake naan la yow xam sa si Sénégal la, yow sama wolof leerul, fekk Yàlla xam na ne ay Nicaragua la jaar. Gars yi ñoom Koli Tenga la. Te Iba mii leer na ma jaarul Nicaragua, te wolof yi leer na. Xam nga booy Nicaragua yi fa am un an naan commando bàyyi naaw dégg ma wolof. Iba léegi.
Commando Iba moo ñuy yee de, Iba mooy yee booy yi jaar Nicaragua de, man dama koy suivre de.
Bamba Saliou, non, Bamba Saliou, dama xam dama bëri ay booy yu jaar Nicaragua, mais léegi bu ñuy wax xam laa la ma hi, you know, commando boy, xam nga ma ne booy naa ñàpp seen xool nekk du ngeen wax lu leer, ngeen xam nga yow nanga du ngeen wax. Mais Iba, léegi lan moo xew ca États-Unis ak mbir mi fan la toll diggante Russie ak li nga xamante ne mooy États-Unis? Parce que ñu bëri nee nañ jamono ji Trump bëgg nañu jàll ci troisième guerre mondiale, mais Poutine moo dëgg bal te téye na ñaari pétrolier russe. Réunion Kremlin bi jeex na, adduna baa ngi waaj a tàkk, Iran gaa yaa ngi réunir Corée du Nord, mais fu mu ne daal ñëpp daal nee nañ Poutine moo bëgg a jënd glace, Poutine daal bëggul fekk si Trump ci affaire am. Yéen nan ngeen ko analyser États-Unis instant yi ak le cas de Trump? Yow mi nekk policier nekk ci
Mon père, macha Allah, macha Allah, ne ko am na solo. Ne ko maa ngi doon déglu sa analyse ak tamit deeri mi wàcc sànq seen analyse, te yéen wax ngeen lépp. Ne ko instant yi nii, évidemment, situation bi c'est tellement critique, ndax doon na loo xamante ne nii géopolitique boo xamante ne nii c'est tellement dangereux, te nekkul seulement Russie ak États-Unis, c'est mun nañ ko comme li ko gars yi di woowe comme guerre mondiale presque. Parce que tey bu États-Unis doon xeex ak Russie, doon na loo xamante ne nii comme li gars yi di wax ay yemul si bopp borom quoi. Mu doon loo xamante ne nii évidemment c'est tellement concernant, mu doon loo xamante ne nii doy na waar, ndax instant yi nii lii doon na loo xamante ne nii États-Unis yàgg na koo def. Ils ont une histoire très longue boo xam.
Oh, mais gars yi woo Iba, s'il te plaît, bàyyi leen di ko woowaay. Mu ngi leen fu am solo. Ah, xam naa booy nekk Sénégal ñoom.
Waaw, Yéen yaa may dégg?
Waaw, bu ñi lay woo, est-ce que sa téléphone mën nga ko def?
Waaw, naa ko bloqué, am benn problème. Non, maa ngi doon wax ma ne li jëm si wàllu lii nii doon na loo xamante ne nii États-Unis yàgg na ko def.
Gars yi lay woo,
États-Unis ñoom dañoo am benn mentalité boo xamante ni nii ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñooy police monde bi quoi, pas police yu États-Unis, mais ñoom ñooy police yu monde bi. Ñoom jàpp nañ ne pays bu mu munti doon si àdduna bi boo xamante ni nii ñoom ñoo la ëpp doole, ñoom am nañ droit intervenir. Noonu lañ def dem Nigéria le 25 décembre, jouru Noël, ñu dem fa bombarder. Gars yi di wax, ñoom ñu naan ay seen prétexte moom mooy, xam nga, chrétien la ñuy défendre, n'est-ce pas? Te gars yi nee nañ même ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk local Nigéria si seen jëma bopp, gouvernement bi nee na lii du affaire religion, ne ko lii nii c'est des choses yi nga xamante ni c'est tellement compliqué, mais du affaire religion quoi, xam nga, affaire corruption la.
Bamba
Instant yi nii man lu ma la bëggoon gën a laaj moom mooy tey malheureusement ñun suñu pays Sénégal wala Afrique sax laay wax, jeunesse bi dafa doon jeunesse boo xamante ne nii gars yi ñoom nekk si mbalax yeeg nekk si Wally Seck néeg naa moo leen gënal ñoom ñu gën a éduqué wu, xam nga, informé wu pour mën a understand li nga xamante ni moom mooy société bi nu muy doxee ak monde bi nu muy doxee. Parce que boo xoolee gars yi lii yàgg nañ ko def, n'est-ce pas? Ñoom boo xoolee États-Unis, boo xoolee histoire am, lii def na ko Cuba, def na ko Afghanistan, def na ko Irak, def na ko Iran, xam nga, Venezuela, def na ko Congo. Gars yi yàgg nañoo ñëw duñu di rey gars yi di changer seen régime yi. Donc man je me dis que ni ñun les Africains, nan lañ mën a def, surtout la jeunesse, nan lañ mën a def pour éduquer suñu bopp, pour mën a comprendre exactement système bi nga xamante ni moom la Américains yi teg pour mën a doon la, xam nga, puissance, la première puissance du monde, ba nga xamante ni dañoo war a comprendre ne lii nii benn système bu gars yi teg la pour mën a brainwash, maanaam raxas suñu bopp yi.
Mais Iba, Su ma amoon benn question bu ma la posé, yow mi nekk policier, nga nekk États-Unis, nga dégg ci xibaar ci sa collègue policier yi, gars yi jàpp nañ ñaari pétrolier Russie, te ñëpp xam ne ogive nucléaire Russie moo jiitu, États-Unis topp ci, ak puissance bi Russie taxaw. Mais lan lay gars yi di ngurumtu ci suuf, sa collègue yi, sa gars yi, li ñuy wax ci suuf quoi, di wax ci suuf, est-ce que ñoom am nañ benn tiitaay wala xaw nañ ragal wala xaw nañ xalaat ne que mën nañu àgg ci benn troisième guerre mondiale par rapport ak li nga xamante ne moo commencé xew ci àdduna bi? Yow mi nga xamante ne jamono jii yaa ngi ca États-Unis, nga nekk fa policier, parce que li nga def nii vraiment lu ñuy rafetlu la, lu ñuy rafetlu ak démocratie bi am seen réew. Parce que tey policier Sénégal bu solonte ni dugg ci benn live suba, boo sàgganee ñu dàq ko, parce que Sénégal réew la boo xamante ne dañoo presque dof yi ñoo bëri, ñoom xamuñ sax ku ñu war a dàq, ku ñu war a dàq, te xamuñ ne c'est de la démocratie, le fait que ngay wax ak nit di libérer, di expliquer population bi. Benn gendarme bu solonte ni dugg ci benn live wax, boo sàgganee suba ñu dàq ko, te pourtant ñun ganaar sax mënuñu koo rey. Yow nga nekk fi nga xamante ne mooy grande puissance, nga nekk police États-Unis, tey lan lay gars yi di waxtaanee coow li am diggante Russie ak États-Unis ak Iran bi nga xamante ne am na? Lan la ci gars yi waxtaanee? Mën nañ leen wala mënuñ leen, wala gars yi bëgg nañ xeex ak ñoom wala bëgguñ? Yow mi nekk policier.
Yeah, ne ko fii moom aux États-Unis instant nii gars yi dañoo divide quoi, maanaam gars yi dañoo diviser. Am na ñoo xamante ne ni évidemment ñi ngi def tout ce qu'ils peuvent pour Donald Trump mu bañ a push li nga xamante ne ni moom lay def instant nii. Mais Donald Trump instant dafa nekk si benn mission boo xamante ne nii il ne peut pas reculer. Mission bu mu nekk moom mooy man comme que ñun teg nañ suñu tànk si Venezuela, du ñu nekk fii di nooyal quoi, di bàyyi Russia ñëw jël seen tank yi, nar a jël oil bi nga xamante ne dañ see def sanction ba pare ñu jël ko bëgg a yóbbu, ñu bàyyi la ñu demee noonu, loolu day yomb. Moo tax instant yii Donald Trump lépp lu mu mën da koy def pour mën a empêcher loolu, pour bañ a wone faiblesse. Instant yii nii évidemment États-Unis gars yi jaaxle nañu, ñu si bëri ils sont tellement tiit nañu daal, gars yi tiit nañu. Mais am na ñoo xam ne tamit États-Unis moom mooy dëkk boo xamante ni nii gars yi ils sont fiers de l'Amérique, ba nga xamante ni ñoom tey même boo leen doon rey sax tey sax ñoom pare nañu pour dee quoi. Te lii moo tax États-Unis mu doon pays boo xamante ni mu doon pays bu dangereux, parce que gars yi ay boo li ngay wax naan ay patriotisme, ay gars yi ay patriotisme dëgg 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 lañu. Kër boo romb yaa ngi gis presque am na gars yi ñi ngi am ay drapeau États-Unis teg. Xam nga, gars yi ñoom pare nañ pour def tout pour États-Unis. Ñoom jàpp nañ ne États-Unis moom mooy pays bu nga xamante ni moom moo gën a mag si pays, moom moo gën a parmi les meilleurs pays du monde instant nii. Moo tax instant yi nii moom affaire yi c'est divisé évidemment, républicains yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy démocrates yi, ku nekk ak sa camp bopp nga yor quoi. Gars yi moom instant yi nii doon na loo xamante ne nii c'est la panique quoi, pour dire vrai. Mais xam nga affaire yi moom On verra avec le temps quoi.
Mais yéen instant yéen ñi nekk policiers yi foofu, amul benn ordre bu ñu leen jox wala lu ñu leen wax ci côté enquête wala di jéem a laaj, di leen laaj seen biir, wala amul quoi, wala lu ñu leen wax bu leen ko wax wala bu leen ko jàllale, amagul benn message démb ak tey loo xamante ne génne nañ ko au niveau de la police?
Non, pas pour l'instant. Instant yi nii moom moo loolu quoi. Gars yi déclaré guñ dara si niveau policier local yi pour loo xamante ne nii war nañ ko commencer def quoi, loo xamante ne nii lu nouveau la quoi. Donc instant yi nii moom moo loolu quoi.
Mais population bi, est-ce que tey boo doon mesurer ndax ñi ànd ak Trump moo ëpp doole wala instant ñi yàkkamti Trump jeexal l'an 2008 dem moo ëpp doole par rapport li nga xamante ne musul am États-Unis, pour tension yi nu mu yéegee quoi, ak économie?
Waaw, ne ko c'est une très bonne question. Ne ko instant yi nii, je dirais que ni nii boo oytul 50-50 la, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo bañ Donald Trump, ñoom ñoo gën a rëy làmmiñ quoi. Ñoom ñoo gën a nekk si internet bi, ñoom ñoo gën a nekk si mbedd mi di def seen i marche ak seen i nakarlu quoi. Ne ko ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo contre Trump moom ñoo ëpp ñu koy def que ñi nga xamante ni nii dañoo nekk ak Trump. Ne ko États-Unis moom mooy pays boo xamante ne nii malheureusement, même man mii di wax ak yow sax, évidemment damaa war a def attention parce que man en tant que policier awma droit wane sama fan laa far politiquement quoi, xam nga, parce que évidemment T'es là pour servir la population quoi.
Dëgg loolu moom.
Donc waroo nekk fii di wane fi nga far. Mais doon na loo xamante ne nii instant yi nii, même pour nga génn si réseaux sociaux yi sax, nga tapé dara sax, c'est compliqué. Loolu rek gars yi mun nañ la si rey, parce que évidemment noonu la gars yi def Charlie Kirk. Ne ko gars yi fii nii dañ naan c'est benn pays la boo xamante ne nii am nga droit wax li nga xamante ne moom moo nekk sa xel, mais tamit à tes propres risques quoi. Boo génnee wax li ngay wax tamit, jàppal ni tey mun nga génn si mbedd mi, gars yi dóor la bal nga dee.
Mais sama dernière question, parce que c'est très important li nga def. C'est la première fois nga dugg sama live ci yi, dama lay suivre aussi ci réseau yi. Ngay def lu am solo Sénégal aussi, ci di fier ci yow. Mais est-ce que yaa ngi dund racisme ci biir corps bi nga nekk, comme ni ko Charlie Kirk ak ñeneen ak ñeneen, nga nekk noir, nekk négro, afro américain, américain sénégalais, nga nekk ci biir ak policiers yi nga xamante ne mooy américain, est-ce que yaa ngi sentir loolu par rapport ak ni ñuy traité noir yi? Est-ce que yaa ngi sentir loolu, racisme boobu gars yi di wax, est-ce que wala léegi jeex na?
Absolument, maa ngi koy sentir bu baax. Te li si gën a graaw moom mooy que ni nii racisme bi may sentir doon na loo xamante ne ni évidemment dama koy sentir si noir yi, dama koy sentir si blanc yi. Mais man li si gën a doy waar moom mooy, du ma ne sax racisme la sax li jëm si wàllu noir yi, mais c'est une genre de lu ñu naan jalousie quoi. Parce que gars yi d'une manière gis benn seen mbokku noir boo xamante ne dafa yor ay badge, doon policier, mun leen arrêté, mun a jël seeni droit, xam nga, monété leen, yóbbu leen police, ñu si bëri loolu da leen a métti quoi. Donc ça je le
Ah ok, kon américain yu xees yi, loolu da leen di naqari quoi, le fait que noir.
Non, américain yu noir yi ñoom loolu da leen di naqari. Ñu si bëree ba damay gis ne ñoom, le fait que ni ñu gis la yow nga nekk si benn grade wala mu nekk si benn système boo xamante ne nii yow yaa ngi am nga benn genre autorité bi, ñoom loolu dañ siy benn genre jalousie lañ siy gis quoi, xam nga. Donc mënu ma ko woowee racisme quoi. Mais quand il s'agit que ni lu jëm si wàllu tubaab yi, tubaab yi moom évidemment seen racisme moom c'est très clair. Ndax ñoom tamit
Ñuy nelaw rek te yëguñu dëkk.
Ñoom tamit dañ naan la évidemment, xam nga, yow dëkkoo fii, dellul fi nga jugee, xam nga, amoo droit ñëw fii, du ñu arrêté, amoo droit ñëw fii am benn genre, xam nga, benn genre en autorité bi. Donc affaire moom dama koy sentir si ñaari côté yëpp quoi. Wax dëgg fa Yàlla, ne ko affaire yi moom c'est tellement compliqué.
Comme ñu naan la genre ay Yow comme sénégalais ni ñu mën a xase ay police ASP nga wala police municipale nga, yow amoo benn autorité wala doo police yi, yenn genre maanaam ñu sewal la quoi, wax la say affaire quoi, genre yooyu.
Non, absolument, genre yooyu bëri na. Ne ko benn, ne ko bëgguma sax, parce que évidemment bëgguma jël temps bu bëri, mais yeah, ne ko récemment rek am na benn genre anecdote bu mel noonu bu ma arrivé. Mais ça arrive tout le temps, ça arrive tout le temps, te métti na métti boo xamante ne ni même man commando, man maa ngi bëgg a changer carrière quoi, pour dire de vrai. Ne ko pression bi noonu la bëree si suñu kaw quoi. Donc.
Mais Iba, mën ngaa rester si live bu nekkee bougé woo, ma jël Balaké Kolité nga la Fatima, da ngeen may rek.
Yee, ne ko man ke mon père, ne ko kontaan naa si yow, ne ko dinaa la envoyer un message directement man tamit, xam nga, pour ñu gën a déggante, gën a connecté, incha Allah. Mais damaa war a daw léegi, xam nga, ndax demee damaa war a job yi quoi. Mais kontaan naa bu baax a baax a baax si liggéey bi ngay def.
Foog ñu échanger bu guerre bi tàmbalee, ma mën a xam ma mën a xam fan nga féetee bu missile yi tàmbalee.
Amul benn problème. Incha Allah. Absolument.
Ma mën a xam Sénégal bi fan nga féetee quoi. Foog ñu échanger, ma jox la ay secret, ma jox la ay
Amul benn problème. Ne ko loolu dina ma neex trop, bëgg naa jàng si yow bu baax a baax a baax.
Amul benn problème, léegi def ma signe.
Waaye mon père, jaajëf. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, thank you.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.